HK TV sunu makaan, mbégum askan wi lay dagaan.
Dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna, incha Allah taala, danañ ko dégg, danañ ko gis.
Xew-xew yu riis yu doy kiimaan.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Sama.
Min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmaina ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne bi di HK TV, ñu ngi leen ziyaara fu ngeen mën nekk di bàyyi xel jataay yi fii jàll, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo nekk xalifa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ak mboolem ñi mu jiite ñëpp ak ñi mu njaboote ñëpp, mboolem naal yi ñu naan a liggéeyal seen maam ja Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, sunu borom kàttanal leen ba nu àggale ko. Tey dañoo dikkaat ak yéen ci beneen tomb boo xam ne tomb bu yitteel jamono la, waaye tomb bu dikk jamono la, muy tabaski. Kenn ku ne xam na ne ñu ngi ci période am, jamono bu ñu waajal événement boo xam ne l'islam da ko reconnaître, jullit ñi yépp am nañu lu tegu ci seen ndodd, loolu war si na koo def, muy ñi ci war a leeral leeral ci, ñi ci war a wax wax ci, ñi ci war a jàng jàng ci. Am na émission yoo xam ne nag du conférence, jàngale la, ndax li may wax conférence kenn du jëlee xam-xam, ay tegtal lañ ci joxe ngir kiy gëstu boppam mën ci ibbeeku, mu dem gëstu ji ba mën a xam la mu bëgg a xam, waaye kenn du jëlee xam-xam ci conférence. Waaye darsu yu mel nii am jàngale lay doon moo xam ne jullit bi nga xam ne àlluwam soriwul ci ak njëlbeenam, mu dem ba nekk mag, xëy na liggéeyam ak wutum àddunaam gàllankoor ko boo gëstu dinam na ma waree dana ko xaw a jafe te bëgg na ko. Émission yu mel nii ñu ci jàngale dana lu am solo lay doon, loo xam ne aw làcc la ci làcc wi diine am te jullit ñi war koo bay. Kon sëñ Saaliwu ak mboolem groupe bi yëpp ñu ngi leen di sant ci itteewoo gi ñu itteewoo xam-xam ak jàllale gi ñu ko jàllale ak ñàkk gi ñu ko ñàkkal frontière, ndax xam-xam bu amee frontière rek du doon xam-xam, ndax xam-xam dafa war ubbeeku, mën a jàll ci waaso yëpp, mën a jàll ci giir yëpp, mën a jàll ci ñëpp, ndax lislaam yëpp ko soxla, ndax dina jàmm la. Rawatina ñun ñi nga xam ne dañuy dund Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne moo gën ci ñi liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, raw ca def ca lu ci kenn defut te ñu am ko. Kon ñun war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ci bay ci toolu xam-xam, ndax Serigne Touba, murid yi, ñun murid yi dañuy may wax chaque jour ne dañoo am ak féex, suñu féexuk bopp daal li ma ko mën a li ñu ko mën a waxee, ak féex goo xam ne ñoo amal suñu bopp, goo xam ne sëriñ bi amaluñu ko, ñoo amal suñu bopp, muy sàggane xam-xam. Sëriñ Touba waxoon na ne am naa lu ma naqari ci ni ma sonnee ci xam-xam ak waaye sama waa kër ni ñu mel ne ko wan gannaaw. Sëriñ Touba lépp taalif na ca téere bu ab murid war a xam ci diineem, ba ci naxwu, ba ci yeneen fànn yoo xam ne sax du fiq yi wax na ca, Sa'aadatul Tulaab ak yeneen téere yoo xam ne lépp xam-xam la. Waaye murid jamono bu nekk dañuy wan daw wan ko gannaaw, dañuy bàyyi la péng daal di lijjanti loo xam ne ci ay néeg lañ ko waxtaane woon ak ay wurmbal ak ay ginnaaw kër.
Loo xam ne amul benn dalil. Loolu nag gàllankoor la bu nekk ci ñun boo xam ne ñoo ko def ci suñu biir, waaye sëriñ bi defaluñu ko. Sëriñ bi lu leer nañ lañu woon, xam-xam bu wér la jàngale wàcc ko fi. Xam-xam boobu rek lañu war a xam, lañu war a gëstu. Sëriñ bi nekkul ci ay téere, waaye li mu digle moom ci téere la nekk. Wala kulli xaal lañu war a xam la. Sëriñ bi nekkul ci ay téere, kenn ko jàng téere, waaye li mu digle jàngale ko ci téere la nekk. Te lislaam jëm doon dund nekk ca it ba mu jaral ko julli ci géej, ndax julli moom acte la boo xam ne ci lislaam la bokk, yooyu gën a dëgër ci lislaam la bokk. Kon kenn mënta tàggale sëriñ bi ak lislaam, kenn mënu ko waxal leneen lu lislaam. Ba mu jaral ko julli ci biir géej, ba mu jaral ko ñu jëlee ko ci ak njabootam, xusóori xalat wala ahlu anni tafarraxat li matxi alladi anhu lmadihu xashiru, ba jëlee ko ci biir këram, tasaare ak njabootam, di leen fegg-feggal, yóbbu ko ay at ci ay noonam, fitna juróomi teg ko. Fitna yooyu lenn taxul mu daj ko lu lislaam. Kon ñun koy sàggane lislaam waroon coo bokk. Feex googu ñu ne ñu am suñu bopp nag mooy sëñ bi daa dige digle, daa digle dige, digle yi moo jiitu dige yi. Sëñ bi day wax ne ku ànd ak man de fii nga jëm lii ngay am. Loolu ñun murid yëpp moom dañ koy gëstu, dañ koy lijjanti. Chaque télé boo jàpp da ngay gis ñu koy wax, dige yi rek lañuy wax, waaye digle yi moom suñu yoon da caa nekkut. Mooy defuñu lam digle ba pare di yaakaar la mu dige. Loolu ak féex rek la goo xam ne ñoo ko am suñu bopp. Kon loolu lu ma doon ubbee rek la. Li ñu bëgg a waxtaane, li ñu bëgg a jàngalante sax laa bëgg a wax mooy lu jëm ci mbirum tabaski. Xëy na ay émission yu bari lay laaj ndax ay étape lay doon. Étape bi ñu ci njëkk jël mooy taxawaayam ci lislaam. Moom tabaski lan la ci lislaam, ndax jullit bi day baax lu muy def mu xam cëslaay la, mu xam lan la. Bu dee julli waxtu juróom, yaakaar naa ne julli mën a julli yëpp sax, ndax Sénégal moom julli bu ne dafay nekk, waaye julli yu bari xam nañ lan ban taxawaay la am ci diine. Bu dee nat asaka xam nañ ko, waaye booy tabaski mi bari nañu koy def di jënd xarum 250 000 wala ko ëpp, di xotti, di sol ay jas ne di julli ji, di ñëw di nuyoo, te xamuñu lan li ñuy def lan la, maanaam ban taxawaay la am ci lislaam. Loolu njuumte lu rëy la, waaye lépp rek dafa aju ci yu mel nii ñu koy def ngir mën a jàngal nit ñi li gën a suufe ci ñoom seen diine ñu xam ko. Ndax lépp loo xam ba jàpp ne kenn xamu ko rek, am na ñu ko réere ba faatuwaale ko te xamuñu ko. Loolu moo tax bàyyi xel la. Kon li ñuy wax tabaski ñu koy wax Iidul Adha, waaye duma bëgg a jëfandikoo bari arab yi, may wax wolof rek comme que ñu ay wolof lañ. Tabaski sunnatul mu akkad la. Sunnatul mu akkad mooy sunna suñu feddali, du farata, waaye sunna la suñu farataal ci ku ko man. Ku ko man man gu wér, nga xam ne sart ya lislaam teg ne ku ko man nii lay mel, am nga dagg na ci yow, xamal ne war na la. Boo ko bàyyee, bàyyi nga lu war ci yow. Waaye nag du tax nga génne ci lislaam, du tax ñu teg la it yenn daan yoo xam ne lislaam a ko teg na daan yi leen teg, lu mel ne ku bàyyi julli yeneen yeneen, boo ko bàyyee te man ko amul yooyu yenn ñu la ci teg. Waaye boo demee ci téere yi fiq yi, lu ci mel ne téere bi ñuy wax Ashalul Masalik, ma ngay wax ne thaniyu hal iidu ala rijaali min waxti xilli naqli li zawali. Waaw, mu muy lim sunanul mu akkad ya, ca la boole woon julli ki it. Kon sunnatul mu akkad la moom julli ki it. Imaam Malik ak Shaafi'i yépp dëppoo nañ ci ne sunnatul mu akkad la, julli gi it sunnatul mu akkad la. Ba ci sangu gi ñuy sangu njëkk dem ci jullikaay ba, Abdullah ibnu Omar daana ko def, waaye loolu boroom xam-xam yi woote nañ ci sunna la wala du sunna. Waaye Abdullah ibnu Omar moom xam-xam boroom téere yi taalif ci waxtu woowu, ci wàllu woowu yëpp taalif na, wax nañ ne lu njëkk mu daan julli ji daana sangu, lu baax la. Waaye jëmmi li ma ko waxee woon léegi, jëmmi tabaski ki ci jëmmam moom it sunna la soo xam ne dafa war ci ko ko man. Ndax boo demee ci téere bi ñuy wax Risaala, ba muy jàngale buntu tabaski moom yi, dafa wax ne tabaski sunna la soo xam ne dafa war ci koo xam ne mën na ko, ala man istataaha, koo xam ne mën na ko. Loolu tamit lu mat a taxawaat la. Koo xam ne mën na ko, ku man rek, Ku ko man man gu wér, nga xam ne li lislaam wax ne man nga ko muy ndax man dafa am ay façon. Nit ki mën naa yor xaalis bu mu jëndeem xar wala mu lijjanti ko ba am ko, moo xam ne moo ko mën a amee ko, xëy na yor na ko, waaye mën na ko bañ a man nag, ndax mën na koo leb wala mu randal ko wala mu def ay mbir ba jot ca yoo xam ne lislaam da koo tere woon loolee mu def pour lijjanti lii nga xam ne lislaam a ko digal, waaye sunna la mat a bàyyi xel la. Nga defe loo xaraam, moo xam na ngaa jël fi jàmbur, moo xam na ngaa wax nit lu dëgg ba jël alala ba jël ba jot ca mbir ma, wala ngaa dem di leb yan sa bopp ay bor yoo xam ne dara Yàlla tegulu ko, Yonent bi tegulu ko, lislaam tegulu ko. Loolu nu mat a bàyyi xel la. Man gi mooy da nga koy man ci fànn gu wér, nga xam ne yow yor nga ko, yor nga lu dundal sa njaboot. Boo ko jëndee xar, sa njaboot gi duñu asaru, doo yoral kenn dara yi tamit. Loolu da cee mat a bàyyi xel. Mais nga mën ko mën gu wér, boo ko mënee nag loolu war la ci yow nga def ko moom tabaski. Jumtukaay bi ñu koy defee kon moom moo ci dolli ko muy xar. Sénégal moom xar rek la ñuy wax, waaye lislaam xar la def mu gën ci tabaski, waaye bëy ci la bokk, nag ci la bokk, gëléem ci la bokk, waaye xar moo ca gën. Boo demee ca téere ya koy jàngale dañuy wax ne kooyam xar moo gën maneen xar mu dul kooy. Maanaam boo mënee am kooyum xar mu mag mu mat sëkk, moom la lislaam gën a bëgg. Boo ko mënee am nag la wax, boo ko mënee am, lu mat a bàyyi xel la muy parole yi ñuy jëfandikoo. Boo ko mënee am moo gën. Boo ko mënul am, nga am xar mu yemambaay rek moo xam ne àggul ci kooy, waaye nag xar mu góor la. Boo ko mënta am, xar mu jigéen ma moo ca tane, xar mu jigéen ma moo ca topp. Xar mu jigéen moom it moo gën bëy wu góor wi. Xar mu jigéen mi moo gën bëy wu góor. Boo jógee ci xar mu jigéen mi, ci bëy wu góor wi ngay dem. Bëy wu góor wi moo gën bëy wu jigéen wi. Boo ci bëy wu góor, ci bëy wu jigéen wi ngay dem. Boo jógee ci bëyu jigéen wi, doog a dem nag ci gëléem. Kon xam nga ne suuf la tàmbalee jëm kaw. Bu doon lu ñuy wax hadiyu moom day tàmbalee kaw jëm suuf, day tàmbalee ci gëléem nag, gëléem jëm gëléem nag jëm suuf. Waaye tabaski moom xar moo ci gën, ba ca gën, gën caa mat, gën caa rafet, gën caa. Boo ko mënta am nag, yii ñu sart boo ca mën nga def. Bëy léeg-léeg gis ko ca teel a dem, loolu njumte la. Ko xam ne mënu am xar rek mu dem ci bëy, te mënoon naa am xar mu jigéen wala am xar mu yem moo xam ne mën na koo tabaski, waaye xar ma day tuuti rek ba tax mu bàyyi fa, mu xool mbirum ndawal gi ba tax mu dem wuti bëy wala mu wut ñaari bëy wala yu mel noonu. Loola ndawal gi taxut lislaam di digle, waaye comme xar lañu digle rek, ku ko man da nga def xar mi, boo ko mën doo jaay li des. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba tey xar mi boo ko jëndee ba noppi ba ca bisu tabaski nga war koo rendi, yow mi nga xam ne yaa ko jënd sa bopp di boroom kër gi, boo ko mënee rendi sa loxol bopp, bu fekkee mën nga ko, moo gën. Koor gu ne boroom kër bu dee mu taxaw ci rendi ma xaram, bu dee mën na ko mu defal boppam. Dafa am nag loo xam ne aada la ci réew mi, loolu ci lañ ko fekk, aadatul bilaadi kat tariixi, donte amul benn kii, waaye lu mën a waxu la. Aadatul bilaadi kat tariixi, maanaam aada yi sunu réew mi daa mel ne aw yoon rek, te mënuñ saa ñàkk jaar daanaka. Waaye nag aada ju nekk ñu koy fexe nattale ak diine bañ mën a ànd ba mu rafet, aada ju rafet yoo xam ne mën a ànd ak diine, dina bañu ko, loolu dara sikku ca. Waaye dañuy wax, borom xam-xam dañuy wax ne nit ñi buñ la bëggee jaay diine, dañ la koy seralal, dañ lay seralal diine gi, dañ la koy mettil. Nga xam dañuy wax ne yow sax daanaka waroo reyam tabaski, waroo tudd doom, waroo def dara, nga xam ne donte mën nga koy waroo koo def. Léegi ñeneen ñoo loo ko defal, donte loolu suñu aada la, waaye kenn ku ne la mu man ci diine te lislaam defloo ko ko, mu defal ko boppam moo gën, ndax lislaam moo gën rafet lépp. Loolu moo tax bàyyi xel la. Góor gu ne mu am tabaski mu taxawal ca boppam, defar ko da ca war mu def ko, doog ko njabootam. Loola mooy li lislaam digle bu mën a nekk. Bala nga koy rendi it nga nekk ba imaam ba rendi ba noppi. Bul gaawtu mukk sant busa ba rey xar mi te lislaam te imaam bi reyagul xar mi. Loolu boo ko defee te tey ko, mën na laa yóbbu ci nga am yàpp te bañ a am tabaski, te loolu pertement bu rëy rëy la. Sant bu sa jarul loolu.
Kon def ndànk-ndànk ba imaam bi rendi ba noppi nga doog a rendi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu dee dëkk boo xam ne it comme bu doon Njaañ gi am na ay village ne ci ginnaawam, xëy na mën nañoo bañ a am jullikaay bu ñu jullee it, moo xam ne ñu julli seen Njaañ wala ñu julli ci beneen dëkk bu dul Njaañ. Booba dëkk ba la gën a jege te julli it ñoom ngay bàyyi xel, donte mënoo am information yu la wan ne yu la wax ne ñoom rend nañ, waaye da ngay nattale ba mu leer na war nañoo rendi nga rendi. Loolu boo ko si def rek wàcc nga nag, léegi léegi des jarul lijjanti. Waaye bu dee jamonoy léegi moom information yomb na, parce que téléphone yi ñu ngi fi, crédit baa ngi fi, internet bi mi ngi fi, pour nga xam ne waa Njaañ sëñ bi rendi na wala rendi wut, sëñ bi jiite imaam bi rend na wala rendi wut, loolu jafewut, parce que télé yëpp dañ ko def sax ay direct. Kon loolu du problème. Kon li gën mooy nga gëstu ba xam ne imaam bi rend na ba noppi nga rendi, bu fekkee fii nga julli, bu fekkee julli woo fii nga bàyyi ko xel ba mu rendi ba noppi nga rendi. Loolu lu am solo la. Bisi rendi it ñett la. Bis bu njëkk bi moo ci gën, boo ko mënul bu mu ñaareel, boo ko mënul bu mu ñetteel ba. Boo yee xam taloo te man ko nag ba ñett yëpp jàll, booba loo ñàkk yàqal sa bopp. Lislaam lu mu la waxoon, lislaam lépp diinay jàppandal la, diinay jàppandal la, diinay yombal la, leen lu nekk da ko yombal. Kon la ca gën mooy nga def lam la digal te defe ko nam la ko digale, te def sa kem kàttan. Ndax lislaam moom day bëgg nga def la nga man, lam la digal nga def ca la nga man. Boo ko defee la nga man rek, la nga des moom dootu la ci topp la nga xam ne ay fakkas fakkas yu ndaw lañu. Loolu mu koy wax ci Alxuraan, bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi ñu leen di jéggal bàkkaar yu ndaw yi. Loolu moo tax bàyyi xel la. Kon daal tabaski tey tomb boobu lañ ci indi, muy nekk première étape bi. Xëy na dinañ dikkaat benn émission pour gën a xuus ci ni ñu koy defee ci réew mi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dana dikk jamono te Siise bi dana ko laaj, ndax jamono fi mu toll day jot sëkk ñu leeral nit ki seen diine, ndax boroom xam-xam yi bari nañ, ñuy wax bari na, te jikko moom ak xam-xam ak diine leen lu si nekk daa bokk ak morom ja. Nit ki mën na am xam-xam, maîtriser sa diine te jikkoom baaxul. Bu baax nag la yàq jikko ja duñ ko xam, waaye la doon defar jikko ja moom mooy diine ji ak xam-xam bi, ndax xam-xam ak diine def dara dara tax ko jóg lu defar jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it dikkul lu mooy defar jikko yi. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ ko yónni rek ngir moom mottali si jikko yu rafet yi. Te ci jikko yu jooju yi rafet jooju la ko Yàlla taggoon ne ko yow yaa gën a rafet jikko ci nit ñi. Kon jikko rek moo am solo. Waaso, xeet, mbokk, yax bu rëy, bu gàtt ak bu ndaw, yooyu yëpp amul solo. Li ëpp solo mooy diine ak jikko. Diine jikko rek moo am solo, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ne nit ñépp maa leen bind ci benn bakkan, ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Léegi li ñuy gënantee mooy ragal Yàlla, taqwa, ragal Yàlla, jikko ju rafet ci la ñuy rawante, ci la ñuy gënante. Waaye diw diw la, nii la sant ak fii la dëkkoon ak diw sàngay maamam, yooyu yëpp xëy na lu am solo la, waaye li tax diw sàngam di maamam te mu bëgg a mu doon maamam, li tax ñëpp bëgg a bokk foofa, jikko ju rafet ja la, waaye du daraja ak yooyu ko nuru. Ndax yonent bi bi mu dikkee fekk dafay fekk ñoo xam ne ci fa mu bokkoon, wax moom bu dee yax bu rëy, ci yax bu rëy ba la bokkoon, donte yax bu rëy amul sens, taxul ñu ko moom du ko considéré wu ma ko, waaye ci la bokkoon. Waaye ba mu dikkee ña gëm, ña njëkk a gëm te bokkuñu woon ci yax bu rëy boobu, ñooñu la favorisé woon, ñu nekk ñu njëkk dugg ci lislaam, njëkk am ay grade yu rëy ci lislaam, ba ñuy mujj ñëwaat ci am yax bu rëy ci ginnaaw ñu lañ toppoon. Waaye bi ginnaaw yonent bi jógee ba jàllaat tamit, gis nga li fi xewaat, kenn du wax lépp, waaye yax boobu lañu indiwaat tegaat bu problème bu amaat ci lislaam rek loolu moo ko andi. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel suñu biir la, muy ñu jàng diine te xam ko, te bañ koo jàng ci ab tubaab ngir daa xees, wala koo jàng ci ab naar wala daa xees, wala koo jàng ci sëriñ ngir ay dara yu bari la yor. Déedéet, nañ jël diine ji képp, lu dul diine gi ñu maandu nañ ca maandu, waaye nañ jël diine gi, diine ji am solo, diine ji képp lañu jàngaloo. Kon nañ yemale foofu waxtaan wi, di sant bu baax équipe bi yëpp, di leen gërëm, di ñaan lépp luñ fi wax te muy njariñ ñu jariñoo ko ñun ñëpp, Lu ñu fi juum te muy njuumte, sunu Borom jégal na ko te xam ne nit moo matut, Yàlla rek moo mat. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.